Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Tubaarkàlla, yaakaaroon ni tamit nit ñi da nga leen a yéem, mooy dañu naan Serigne Touba amul gone. Loolu dafa mel ni loolu ngay firndeel, moo waral ñu jël la yóbbu la ci ñoom démb, indiwaat la ci ñoom tey. Dafa mel ni loolu ngay reflété, maanaam dafa mel ni loolu ngay wane. Maanaam dafa mel ni da ngay wane ni Serigne Touba amul ay gone.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Waaw.
Parce que Sëñ Tuubaa amul ay gone, waaye tamit ci biir ay gone lañ koy liggéeyal. Parce que li tax man la Sëñ Tuubaa ay xale lañ koy liggéeyal.
Lu tax?
Muy comme sama saar yi. Ñu ngi ci Dakar gii ci la ëppee sax. Ñu ngi yëngu ci xasida yi, ñu ngi jàng ci programme yi. Tey xale yooyu mën na leen man bu ci mën ne football mën nañ koo defi, mën nañu noo defi Petit Gallé, mën nañoo defi leneen, waaye defuñu ko leen nekk ci xasida yi Borom Tuubaa. Est-ce que dinañ am loo xam si ni seen waajur dina ko mititlu ci xasida yi ñu nekk?
Yooyu ñu nekk.
Non, du ko mititlu, parce que Sëñ Tuubaa lu wóor la. Gis nga xale yooyu nekk doon di jàng, am na ñoo xam si ni am na mag ñoo xam si ni faana leen, waaye nañ ci su ma sañoon ñu gën ci góorgóorlu, gën a jàppaat Sëñ Tuubaa, gën a ubbi seen bopp yi, xam ki leen defal li tax ñu mën xasida yi, te xam ni Sëñ Tuubaa maa day taal daal, maanaam bu ci wax lu bari sax.
Lu jafee xam la.
Waaw, lu jafee xam la. Sëñ Tuubaa daal bu amul lu ñuy wax ci xale yi, ñu gën koo bàyyi xel te gën a góorgóorlu te gën a yërëm seen waajur yi, yërëm seen baay. Loolu daal am na lu ñu koy conseillé ci xale yi ndaw yi nga xam si ni ñooy jàng. Parce que ñoom ay jàmbaar lañ. Man du ma wax saa bopp, mais ñoom ay jàmbaar lañ. Parce que tey dongo am na kuñ ci invité woon muy Moussa Seye, kooku ku Sénégal gépp ràññee la. Te it man ak moom nekk ñu di comme ça di concurrence, comme genre yooyu affaire tubaab yooyu di concurrence ci xasida yi, loolu amul sens. Ñun duñu concurrence ci Sëñ Bamba.
Est-ce que.
Parce que ñun ñaar ñooñu, Sëñ Bamba am na koo xam si ni mën na koo yëkkati defal ko loo xam si ni ki ci des dina réccu, mais du noonu. Moom day defal si maanaam daal Sëñ Tuubaa amul morom, amul tànk kanam, tànk ginnaaw. Amul tànk ginnaaw.
Tànk kanam rek.
Tànk kanam rek Sëñ Tuubaa.
Te géej Géej la.
amul tànk ginnaaw. Te géej la.
Ñëpp ci xaj.
Mu ngi noonu, te ku ko ñaan mu may la.
Waaw.
Kon nañ koy tàll si loxo yi di ko ñaan.
Tubaarkàlla.
Nañ koy tàll si loxo yi di ko daganal, di ko ñaan mu ngi may. Te gën a góorgóorlu ci xasida yi. Xam ne xasida yi du lu ndaw. Xasida yi lu nekk bu ma ci mënoon benn tuxfatu di ko jàngal ku nekk, kenn mënu ma koo fay. Benn baat bi doon tuxfatu, benn baatu tuxfatu, alhamdulillahi wasalla abada googu, mbindeef mënu koo fay xaalis. Mbindeef ak li ci biiram, Sénégal ak li ci biiram, wala àdduna ak li ci biiram, mënuñu koo fay benn baat boobu.
Kon xasida lu foor la.
Lu foor la, xasida lu foor la. Kon ñu wax xale yi ñu ko ci bàyyi seen xel bu baax a baax.
Est-ce que nekkul tam xasida yi ñu téye Sénégal ci jàmm gi fi nekk, donte ni sax fitna ñu des fois ñu nemmeeku ne war na fi mën a yeewu?
Du ma wax ni moo ko téye, mais tamit ci la bokk, parce que biñ jaaxle si Muntaxa woote na.
Ndeysaan.
Bi ñu jaaxle ci taw bi ak ci balaa yi nga xam si ni moo doon wàcc, si Muntaxa woote na. Lu woote lu mu jàngul?
Xasida.
Xasida yi jeex na. Kon lii téye balaa bi, du ma wax ni ci la moo ko téye, waaye xasida yi ci la bokk, alxuraan ji tamit ci la.
Te nag ni ngay waxee da ngaa gore lool, ndax jëloo yi fi rek ñu féetale ko ci murid yi, waaye dañ cee boole.
Non.
Ci la.
Non, ñëpp lañ, ñëpp ci lañ, ñëpp ci lañ de, ñëpp ci lañ.
Ndeysaan.
Parce que tamit comme Yàlla suñ borom ni muy dogalee rek, noonu la suñ bii di dogalee. Bokkuñu nag, waaye tamit xam nga Yàlla sa borom mën na jël xale bu ndaw tey may ko alal joo xam si ni ñëpp dañuy jaaxle.
Mais Sëñ Tuubaa mën naa jël xale bu ndaw boo xam si ni sol ko xasida ak xaaxam ba ñëpp jaaxle, ba ñëpp dem di ko soxla ñaan ci moom.
Comme yow rek.
Non, man du ma joxe ay exemple ci man, mais tamit ñu xool ko ci Cheikh Sëñ Tuubaa yeeg ak ñooñu rek.
Xam nga yow fi ne ko koo romb rek mu ne la Baye Cheikh ñaanal ma.
Waaw, moom Baye Cheikh ñaanal ma.
Gis naa ko. Gis naa sax ay homme de tenue yoo xam ne dañ leen di ñaanal.
Ndax
ci xasida yi la bokk. Baye Cheikh, dama daan bëre.
Waaw, bëri naa, parce que déedéet, dama daan bàkku rek ci Zos bi di ñam tuuti rek. Waaw, bàkku Zos laa daan def rek.
Kon yow Zos sa fans la?
Non, Zos moom xam na ko woon sax.
Ah, ndeysaan, yi fi xale la woon kon.
Xam na ko woon, wallaay mosuma koo gis, mosuma ko woon a xam, parce que ki fi daan ñëw kooku Issa Pouye lañ ko daan wax. Mais doonu Issa Pouye miy bëree dëgg, danga ko koo tudd woon, mu ñëwoon Ndukura di fa mbapat. Loolu ci moom laa bokkoon booba. Léegi bi ma bokkee ci moom, mu jënd ay tiset yoo xam si ni am na yoo xam si ni jot na ma ci ak yi dàll ak yi kap mu jox ma ci. Li may wax nii war na Sëñ Tuubaa Mbàkke, ku ko laaj sa waajur mu wax la ci lu leer. Nit ñu bari dañ ko yaakaar ni li may wax wax ji taxawaalu ji la. Mais wax ji toog ni rëpp la. Ku ko dem laaj ñu wax la ko. Xam nga xale mën naa nekk foo xam si ni xamu ci dara. Xale bàyyee ba koy ngénte mooy xam la nekk ci ginnaawam. Xale du xam la nekkam ci ginnaawam, du ko nettali. Dina ci fàtte, dina nettali waaye dina fàtte. Waaye bàyyi nag boo ko laajee mën la ci wax, ndax fekk na, ndax moo la tere, moo la ci génne. Kon man bàkku naa Zos, def naa ko t-shirt bi bu vert la woon, vert blanc la woon, vert la woon ak weex, kap bi yëpp ak boti ba nga xam si ni andil naa ci lal, gañaa naa ci ba andi ci lal. Waaw, kon Sëñ Tuubaa amul moroom.
Xoolal li Sëñ Tuubaa def foofu.
Li Sëñ Tuubaa def foofu, xoolal lim sëñ bi def foofu ba xam nit mën na koo def.
Nga xam ne dalay fekk foo xam ne daanaka dañ naan dem.
Doy nga war, daa da ko doy nga war.
Mu indiwaat la.
Mu indiwaat. Sëñ Tuubaa daal, Sëñ Tuubaa daal.
Société bi yëpp ñu ngi ndamoo Baye Cheikh.
Sëñ Tuubaa amul moroom, loolu laay mën a wax.
Waaw, fi ne moom am na yaay yoo xam ne ñu ngi déglu, bu ñu sañoon am doom ju mel ni Baye Cheikh. Man mii di wax, su ma sañoon sama doom mel ni yow. Suñu directrice bi itam, keroog bi mu lay seetaan TFM, direct bi daf ko doon seetaan ba mu jeex. Waaye dafa génn ne moom bu sañoon doomam nii lay mel.
Non, mën na ne sax, parce que Yàlla sa borom mooy dogal. Sëñ Tuubaa mooy xëcc nit def ko ci, boole ko ci ay nitam. Loolu mën naa ne de. Bu leen rëccu dara, lu mën a ne la, ndax Yàlla sa borom mooy dogal. Te amagul, feeñagul nag, waaye dana feeñ.
Incha Allah.
Ndax xool ci jànk ci njëkk yi ni ñuy feeñe woon, est-ce que xalaatoon nañ jànk ci njëkk yi, est-ce que xalaatoon nañ tey ji man dinaa ñëw bay jàng?
Déedéet.
Ku mel ni man dina am tey amul woon.
Déedéet.
Est-ce que sama baay daan rëccu naan bu ma sañoon am ni kii? Kenn xamu ko woon.
Déedéet.
Mais Sëñ Tuubaa mooy def, Yàlla mooy dogal. Kon nañu yaakaar ñooñu, bàyyi ak Sëñ Tuubaa suñu bopp. Loolu amoon nañ lañ koy wax daal.
Ndeysaan. Baye Cheikh, dégg naa la nga ne am nga mébétu taxaw tabaxal taxawal kër Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu kër goo xam si ni dañ ma ko jox àddiya rek. Àddiya boo xam si ni dañ ma ko may rek, comme xasida yi ñoo ma ko jox daal. Ci exemple. Moom sax la xasida yi moo ko may parcelle bi.
Fu mu nekk?
Parce que su ma nekkul woon jànkatu xasida di taxawaalu, kenn du yëkkati kër ak man mu dee comme nii di ma may kër. Mu te ne man mu xëy ba nga may may kër. Kon loolu Sëñ Tuubaa la.
Wallaay xeeb boo bàyyi.
Waaw, léegi ñu jël kër goo xam si ni 30 surveillant nga may ko xale bu ndaw. Li tax nga may ko ko lan la?
Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa jeex na. Waaye nag man tamit xalaatuma ci dara, dama xam ne xasida yi ma ko may.
Nga delloo ko.
Ma delloo ko ko. Fu si ne ci def kër xasida goo xam si ni Ay jànkat dañuy ñëw foofu ngaay nga mën leen fa dal. Loolu mën na ne. Parce que kër gi tey, plan bi boo ko xooloon, am na mbaar, mbaarum oto, te jànkat dañuy faral di andi oto. Kër gi boo xooloon, am na jàkk ci biir, te jànkat yi dañuy safoo julli, dañuy dund ci julli ak jaamu Yàlla. Kër gi boo xooloon, am na mbaarum xasida, jànkat yi dañuy faral di dugg ci mbaar yi di duus. Kon loolu mu ngi noonu, kër gi lépp la am daal, lu jànkat di soxla rek am na ko fa. Te ñu koy ñaan Yàlla sax borom mu àggale ko jàmm. Waaw.
Incha Allah. Ñu ngi la ci tàmbali di dimbali wala ba tey am ko ci kii?
Non, man maa ngi xaar Yàlla rek.
Yaa ngi xaar
ak Sëñ Tuubaa, maa ngi leen di xaar rek. Xam naa moom yàggatul, dana pare bi incha Allah.
Ñi la bëgg a dimbali, fan la ñuy jaar?
Joxe woon naa numéro boobu.
Mbaa du ay appel xawoon na laa kii.
Waaw, appel xaw na maa sonn.
Ah, waroon am numéro boo xam ne nag dañ la koy wutal spécial pour keneen di la wuyu.
Loolu waaw, loolu la.
Ndax nag faaw nag ngay jot ay appel. Waaye du tere ku ko bëgg a dimbali ci yu baree bari, mën ngaa jot directrice bu Feeling Dakar ci su numéro téléphone yi 77 842 19 19. Waaye soxla ci moom, soo ko jaaree foofu di nga ko mën a jot ci.
Ballago Seck, maa ngi scotché wu ci Feeling Dakar. Le pourquoi l'initiateur dafa bëgg Sénégal, dafa bëgg dëgg, dafa bëgg culture. Alors man, homme de culture, maa ngi wax ni képp kuy bëggee Wally Ballago Seck, na nga képp Feeling Dakar, def ko ndar képp.
Politique Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.